Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan maximum de partage, maximum de partage. Sama gars yi, su booxuma la Ousmane Sonko, genn golo bàcc ma la yow Ousmane Sonko. Ousmane Sonko foo ñu toppee? Ousmane Sonko Mali am na fi, Ousmane Sonko ca Poutine am na, Ousmane Sonko Turquie am na, Ousmane Sonko Iran am na, Ousmane Sonko Irak am na. Sunu borom fa ñu mën a toog rek mooy bu ñu indilee Ousmane Sonko yi wàcce ñu ko fii ci Sénégal. Ousmane Sonko, chaque jour rek ngay wane sa bopp ci ni nga bañee Sénégal ak ngay wane sa bopp ne yow bëgg doon président moo tax a ñëw ci Sénégal, waaye taal Sénégal, waaye xotti ormay kilifa diine moo la fi tax a ñëw. Waaye Ousmane Sonko, baa xam nga ne du jàll. Ousmane Sonko, mbaa xam nga ne loola nit ñi laal ko, ndax nag Sénégal da di guy, te guy gii taxaw dafa am li nga xamante ne mooy ay reen yu ko téye, muy sunu mag ñu baax ñi. Ousmane Sonko, yow li ngay wane Pastef, li mooy sa pas-pas, lii mooy sa bëggum Sénégal, lii mooy sa bëggum kër Murit, lii mooy sa bëgg kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, sa kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, lii mooy sa bëgg-bëgg ci moom. Ousmane Sonko, dem ca jumaa ja julli ji taxut te doon jullit, carte d'identité jullit rek la. Dem ca xalifa ba ziyaar taxul nga bëgg ko, bële fe dongu la. Ousmane Sonko, boo amoon looy seet, mbaa nga am looy xool, mbaa nga jox wekk nga wekk ki nga xamante ne mooy sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moom toggate ji nii sëñ Touba di Xaadimu Rasuul, fu mu waxee nit ñi dégg. Waroon ngaa rus wala jomb dem ba Touba ca dëkk bu sell ba ca Mbàkke dafa def sa yenn yi. Defe naa ne yow tey jii nii bu la yoon nanguwul sax fépp, def nga lu kenn mas ta def ca biir Touba googu Mbàkke Bàlla, ca biir ëtt sëñ Touba Xaadimu Rasuul boobu, yaa fa sañ a def lu fa kenn ñemewut a def, yaa fa def lu fa mbindeef fa sa xalaat. Yow Ousmane Sonko, yaa dem ba Mbàkke Bawol gee ci ëttu sëñ Touba Xaadimu Rasuul googu ne yow da nga fay semé tey la pagaay, nga ne yow da ngay semé pour le bordel. Waaye nag c'est normal, comme te njiitu APR ya nekk foofu ca Touba ñoo matul si luñ doon, ñoo solul seen mbubb mu jot leen, ñoo taxawul seen taxawaay, ñoo wegul seen sëriñ, moo tax loo fa def rek day jàll. Ousmane Sonko, lëmme nga Ndakaaru, lëmme fukki penc ak ñaar yi, pare na yow Touba ci dëkku Xaadimu Rasuul ba fa nga bëgg a lëmbe. Ousmane Sonko, mbaa xam nga ne du jàll? Mbaa xam nga ne sëñ Touba Xaadimu Rasuul ba muy liggéey sa maam juddu wut? Mbaa xam nga ne sa atum sëñ Touba Xaadimu Rasuul lam fi def, yow mi xale bu ndaw bu génnagul ci xottu neen, tekki woo dara, doonoo dara, ah amoo palmarès bu baax, doo yàq mën a gàkkal. Ousmane Sonko nag di ñaan plafonné, yaa ngi door a plafonné. Comme te yow Touba nga ñemee dem woo say militant ne comme te nanguwuñ sax par force day am. Ousmane Sonko, man xamatuma ci yow dara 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 dara, ndax yow li ñaan plafonné, yow plafonné nga, yow yëg nga woo di ñaan woo yëg nga woo. Waaye mbaa xam nga ne nguur Yàllaa koy joxe? Mbaa xam nga ne nguur ni lañ koy amee? Mbaa xam nga ne suñu borom mooy xool ko ko neex mu def ko ca moom ba pare jiite ko. Yow doo ko doon usul nangul tari sóoratul muñ te nga nangu ko. Maa ngi jéggalu ñëpp nag. Asalaamaaleykum.